Ku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak bilan bi gën a diis ci gaal gi suux ca bël ba ca diwaanu Ndar. Bilan baa nga ca 7 ñu ci ñàkk seen bakkan, ñu nu gisagum seen néew. Ci kanam tuuti ci jokkoo bi ak ñun Ousseynou Diop teewal ñu ca Ndar. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak li ko waral bokk na ci gis-gisu président regroupement nappkat yi Sénégal. Napp mi ci boppam moo dee mu ne ba ñenn ci borom mi gaal mujj jublu ci wàllu yóbbee gi, moom Moustapha Ndiaye ni waxe. Xibaar yi bokk na ci it ndigal lu jubee ca conseil des ministres démb, tukkee ci président Sall, jëm ci wàllug wéyal ak may gët lii di waajal gi ñeel nawet bi. Liggéey yi nu ci sumb ngir moytul askan wi ak waame wala ak woyofal. Sàkku na ci premier ministre Amadou Ba mu amal ci ay ndaje ay bés bu ca ne. Màggal ak Touba Mbacké gu Cheikhul Khadim, ñu ngi ci waajal gi édition 2023 waraloon démb CRD bi nu ci doon amal ci diwaanu Njaareem. Bokk na ca kilifa yi la nu gis mooy ak jeexite ci liggéey yi ñeel wàllu assainissement. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Ousseynou Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Yaa nu toogal diwaanu Ndar. Ni nu ko waxee, bilan bi ñeel gaal googe suux ca bël ba ca Ndar gën na diis, ndax ñu ngi jamono yi ci 7 ñu ci ñàkk seen bakkan.
El Hadj, ni nga ko waxee noonu la, 7 nit daal nañu ñàkk seen bakkan ci gaal bi nga xamante ni ay migrants clandestins la yeboon démb, mu daal di suux ci bëlu Ndar bi. Bi mu suuxee nag, ginnaaw ñi nga xamante ñoo doon dem di leen secourir, mooy sapeur pompier ak marine beeg ñu ni mel, 6 la ñu gisoon li. Kon lim ba te ñi nga xamante ni faatu nan doon 6, yokk na dem 7. Ñu jàpp ne itam ba léegi ñeenti nit ñi nga xamante ni gisoon nañ leen, El Hadj, ci lu jëm ci wàllu wu ni mel, ñu ñoo xamante ni ñu ngi doon dund, ñoom it mujj na leen yóbbu ci hôpital ngir daal ñu mën leen faj ak yu ni mel. El Hadj, liñ ci mën a yokk daal mooy mbir mi nekk na mbir moo xamante ni mbir bu doy waar la, ndaxte ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko mooy lu ëpp 60 doomu aadama ñu ngi woon ci lu jëm ci wàllu gaal gi. Waaye tamit xibaar bi nga xamante ni fexe nañ bu am ko mooy lépp lu jëm ci wàllu ñëw ca nekkoon, ñu ci bare mën nu woon fay. Te boo xoolee tey gaal gi fi nga xamante ni tey fa la suuxee, nekk na place boo xamante ni tey foofu mool sax dëgg-dëgg ngir nga mën fa génn dina jafe, waxtu balaa koo xamante ni mënoo fay. El Hadj, mën nañ ci yokk itam ni tey ci kanam tuuti ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome dina ñëw fii ci diwaanu Ndar Géej. Du ñàkk moom it mu daay dem ci ñi nga xamante ni ñoo blessé, nemmeeku leen, waaye tamit dem ci place bi nga xamante ni, El Hadj, dañ ko daay taxawal ngir képp koo xamante ni gis nañ la ngay survivant, ñu daal la fay indi. Waaye te bu fekkee ni def na naka sudul noonu itam, ñoo ni la fa mu nekk ci quai de pêche bu Guet Ndar, El Hadj.
Jërëjëf Ousseynou, incha Allah dinañ ci wéy di ànd ak yow ci lépp lu fa kon ruuse nay xibaar ci googe tolluwaay di tiis wi ñeel suux ak gaal gi, waaye ngan gu fa ministre intérieur Antoine Félix Diome war a amal ci kanam tuuti foofu ca diwaanu Ndar. Ñu des ak tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak loraangeem. Président regroupement nappkat yi Sénégal moom Moustapha Ndiaye, la mu gis mooy napp mee dee waral ñenn ci mool yi di yëngu ci yoon wu ni mel. Ñu déglu ko Moustapha Ndiaye ak soxna Ndeye Mati Dieng toogal nu ta Mbuux.
Clandestin bi, bu ñu bëggee mu wàññeeku fii dëgg, moo doon napp yi nañ leen jàppale. Géej gi yàqu bi ñoom ñoo ko gën a, ñoo gën a fatigué si géej gi fi nekk nii. Ñoo am expérience wu taxawal ay gaal yëpp si ay nit yóbbu leen Espagne, parce que boo xoolee ñoo koy def heure bu ñu ñàkkee pexe rek, seen pexe yëpp mooy jël seen gaal yëpp si ay nit, ut ay client, fayeku leen, am essence, am frais, yóbbu seen i doom ak ku mën a yóbbaale, après dem. Ndax ñoom miin nañ long voyage. Xam nga ku jóge fii ba Libéria dem Espagne jaaxalu ko. Nappkat yi nañ leen jàppale, géej gi nañ ko organiser. Ñi nga xamante ni ñooy napp, ñu xool na nappin bi li si ñaaw ñu jindi ko. Aussi mool yi, bu ñu demee géej ba teer marché yi, ñu xool ñu jàppale mool yi ba marché yi baax, ñu mën a jaay seen jën am prix bu baax ba mën see gis si seen bopp. Napp gi am na jamono kenn mësula dëgg si affaire clandestin, mais dañoo dem ba jamono boo xamante ni géej gi jën bi dafa commencé manqué. Moo tax ñoom bi demee ba jaaxle ba gaal yi li ñu si am amatuñ ko, seen mool yi di wàññeeku, li ñu daan am si am xaalis bon amatuñ ko encore, jën bi daan seer seeretu ko, amuñu ko leen couvrir, parce que muy usines yi muy mareyeurs yi, complot bi dafa fës. Jën bi ba soroon am 2000, en général 4000 francs nga si. Bu fekkoon ne amoon na ñu leen accompagner si wàllu licence yi, jàppale leen yoon yu yomb, kon du ñu mën a dem si réew jàmbur dafa clandestin.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Examen BFM 2023 ak wu tiis, benn jàngalekat bu daal di am malaise ci centre d'examen bu Mbirkilaan, diwaanu Kaffrine, mujj wuy ji sunu borom. Samba Faye la daa wuyoo, cosaanoo ca kawoon, nekkoon directeur école primaire Ndiayène Wali. CDIF bu Mbirkilaan di inspecteur éducation formation bu Mbirkilaan Al Ousseynou Ba, ci moom sëñ Faye mi wuy ji sunu borom nekkoon mu ne directeur bu bëgg liggéeyam, bu pastefu ci liggéey bi. Al Ousseynou Ba ay seede mag Ndey Awa Bey.
Mbirkilaan dafa yendoo si naqar, ndaxte sunu benn jàngalekat di directeur d'école bu Ndiayène Waly, di aussi président CODEC bu Kër Mbokk yi, ñu koy wax Samba Faye, moo wàcc liggéey. Mu fekkoon ko mu nekk membre bu secrétariat bu jury BFEM bu Thiendella. Bi ñuy def tournée ànd ak préfet di nemmeeku nan la BFEM bi doxe ci Birkelane, waxtu boobu ñëw nañ ci centre Samba Faye ba gis ko ba nuyanteeg moom. Bi ñuy xool ba bëgg a pare beneen centre bi, ci leen woowee ni nu kat Samba daanu na malaise. Ci loolu kat lañ ko yóbboo ci district sanitaire bu Mbirkelane. Docteur yéen fa fekk di jàmbaar lool, nekk ci wetam, mais Yàlla mi dara teewul soxla woon ko jël ko ci seeni loxo. Mu doon lu metti lool, ndaxte Samba mii nu ñàkk tey, Samba ñëpp la woon. Liggéeykat bu xarañ la woon, liggéeykat bu am pasteef, liggéeykat bu doon dimbale ñi nga xam ne ñoo la doon liggéeyal ñëpp ñi mu nekkaloon. Liggéeykat bu social la woon. Jépp jafe-jafe bu daan am ci jàngalekat yi, moom moo daan njëkk jóg, bokk ci njëkk jóg pour saafara loolu. Bépp bànneex bu daan am ci IEF bi, ci la daan njëkk nekk ci bokk ak ñëpp ba lépp egg. Lépp li nga xam ne kat lu baax la woon, li nga xam ne moo daan jëmale njàngale bi ci kanam, doon na ko def. Samba demoon na ba bokk ci équipe bi nga xam tey ñoo daan confectionner épreuve yi ci Mbirkelane, bokk sax ci équipe bi nga xam ne tey moo daan jàppale ministère de l'Éducation nationale ci ñi nga xam ne kat nekkoon na di confectionner des recueils d'exercices pour le ministère de l'Éducation nationale. Donc Samba jàngalekat la woon bi nga xam tey royukaay la woon.
Dem si Yàlla Samba Faye, ñu ñaan suñu Borom xarikal jënn. Leneen ci xibaar ak RFM ci wàllu tribunal ak yoon, tribunal grande instance bu diwaanu Fatick, mbir mu yéeme lañ fa doon àtte démb, ay élèves yoo xamante ni daal lañ leen a daal di toppee ci wàllu ay jaayook ay chantage. Élèves yi quatrième jàpp seconde, am na fa affaire beneen nit ci wàllu yàqu biir. Leeral yi, soxna Aminata Goudiaby.
Audience bi nag, askanu Fatick yëpp daanaka ñi ngi ko doon xaar, ndaxte tey dañoo ñëw fees dell ca tribunal ba. Benn élève bu jigéen buy def quatrième ci CEM Khar Ndofène Diouf la ñu indi woon foofu doon ko jugé, ndaxte nee ñu dafa partagé ay vidéo yoo xam ni daanaka porno moo ci nekk te ay xale la yitteel, suñ sukkandikoo ci terme yi nga xam ne moom la procureur bi utilisé. Élève boobu nga xam ne quatrième lay def nag, nee ñu dafa am ab réseau de prostitution. Loolu nag moom weddi na ko ba mu set ci procès ba. Li mu nangu mooy nee na bu yàggul dara benn xale bu jigéen buy def seconde bu am 17 at moom moo ko woowoon ne dafa bëgg a bokk ci réseau boobu ñuy wax. Moom nag nee na nangu woon na ko boole ci ay xaritam, waaye daf ne ko laataa nga ci bokk da ngay simmeeku ba set, def vidéo yónnee ma ko. Élève seconde bi nga xam ne 17 at la am nangu woon loolu, waaye nag élève bi nga xam ne moom mooy def quatrième te ñu jiñ ko ne dafa am ab réseau de prostitution dafa mujjee séddoo vidéo yooyu ak yeneen nit, mu bokk ci ay góor. Ci góor ñooñu nag kenn moo doon def chantage xale bi nga xam ne seconde lay def, ne ko dama yor say vidéo, da ngay tëdd ak man wala ma partagé ko ci réseaux sociaux yi. Xale bu jigéen bi def seconde nag bañ ba pare dem porter ji plainte. Ki nga xam ne nag moom moo doon def chantage bi ak xale bu jigéen bi di def quatrième te ñu ne dafa yor réseau de prostitution, li ñu leen di toppee mooy tasaare ay vidéo yoo xam ni ay xale dañu simeeku ba set di def naka sudul noonu, ak itam tentative de viol. Procureur bi nag ne moom bu sañoon ñu tëj élève bi def quatrième te ñu ne dafa yor réseau de prostitution boobu 2 at. Ki nga xam ne nag moo doon def chantage ci kaw xale bu jigéen bi di def seconde, moom itam ñu ne nañ ko tëj 5 at. Mbir moomu nag bi ci police di def enquête dafa tax ba ñu jàpp benn jaaykatu pharmacie boo xam ne daf doon jàppale benn étudiante ngir mu yàqu biiram, waaye comprimé bi mu ko jox mujjul woon dindi biir bi. Moo tax nag vendeur en pharmacie bi, étudiante bi ak benn agent administratif bu nekk ci université bi nga xam ne moom moo nekkoon intermédiaire bi, 2 at nag la procureur wax ne nañ ko tëj. Étudiante bi 6 weer ñu tëj ko, kii di jaay pharmacie ak ki nga xam ni moom moo doon def intermédiaire bi. Délibéré bi nag nee ñu 19 ci weeru juillet bii di ñëw lañ koy xam. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ca diwaanu Mbour moom, 300 millions yi koppar yu bon di faux billet la fa takk der yi teg loxo. Ñeent yoonu ci jàpp nag bokk na ci gendarme bu nekk en service. Leeral li soxna Ndeye Mati Dieng.
300 million la ñu jàpp ci ñoom, lépp di ay faux billets, ñu daal di koy tas def ko euro ak dollar. Bile xaalis bu baaxul, commissariat central bu police bu Mbour moom moo ko jàpp ci ñeent ñu góor ñoo xamante ne dañoo sosoon seen kuréel di liggéey ci wàllu faux billet. Ci ñoom ñooñee nag mu bokk ci kenn koo xamante ne ab gendarme la, téléphone service am sax la daan jëfandikoo ngir wax ak ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal ci bile njombe. Takk der yi nga xamante ne ñoo nekk ci police bu commissariat central bu Mbour yéegoon ko boobaak léegi war na toll ci benn weer, taxoon ba ñu leen di topp. Alxamis bi la ñu génn ci guddi gi lañ leen jàpp ca Falox, di ab koñ boo xamante ne file ci commune bu Mbour la nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ki ñu waxal, fañ leen jàppee nag weddi amu ca, ndax dañoo fekk ci ñoom bile koppar. Bokk na ci itam liquide boobee ñuy woowee mercure ngir daal di raxas xaalis bi, ak ay ciseaux ak yeneen i bagages yoo xamante ne daf leen di gën a dugal. Dafa am kuñ leen boole loon ngir ñu ñëw file ci Mbour, moo leen di raxasal xaalis bi, fekk ne kookee ab policier la boo xamante ne daf leen a infiltré. Ci noonee kon altine ba lañ leen defeere ci parquet ba, ginnaaw ga ñu yokkal leen seen garde à vue laataa ñuy nekk ci retour de parquet lu tolloog 2 fan.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Leneen ci xibaar di intersyndical liggéeykat yu secteur primaire, mooy ñi yëngu ci wàllu mbay mi, napp gi, càmm gi. Ñoom 2 fanu grève la ñuy dogal yu dul tollanti li ko tàmbalee alxamis tey ji. Lanu ci jublu rek mooy fexe di sàkku gouvernement bi ci boppam taxawal lii di fonds commun ci wàllu secteur bi di secteur primaire. Ginnaaw yeggum TER bi ca AIBD, aéroport international Blaise Diagne ba ca Diass, président de la République démb ci conseil des ministres sàkku na ci premier ministre Amadou Ba mu amal li ndaje ba lii di wàllu saxaar gi léegi ñu jub gën ca jublu, rawatina bu Dakar Tambacounda gi. Naka noonu it woo ko moom njiital jëwriñ yi ci ndaje yu ayu bés bu ne ngir rek di may gët ak topp liggéey yi jëm ci wàllu waajalum nawet mi ngir oyofal ak moytul askan wi waame gi. Ci fànn woowee sax di wàllu kon waajal gi ci la ñu ne jamono yi, waaye bi yoon ñeel màggal gu mag gi Touba Mbacké atum 2023 moo waraloon démb CRD bi ñu ci doon amal ci diwaanu Njaareem. Kilifa yi seetlu gi mooy yeexite ci wàllu liggéey ñeel wàllu assainissement. Am na it nag ay matuwaay nag yoo xamante ni jël nañ ko ci wàllu forage yi, ci misaal Alimatu Sarr.
Demub Gabon bu fondateur du mouridisme Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy waajal.
Màggal gi mooy suñu dëgg-dëgg fête indépendance. Màggal gi doon événement yi ëpp ci àdduna. Kon bis bii mooy suñu lépp.
Ab CRD ñu daal di koy amal ngir rek organisation gu mucc ayib. Bu ñu sukkandikoo ci porte parole bu xalif général des mourides, jafe-jafe jëm ci wàllum ndox ak assainissement dañ ko war a rek saafara. Serigne Bass Abdou Khadre.
Na fan yee forage panne na ba ñoom def nañ ci ay jéego yu ci bari. Li ci war a doon rek mooy juróomi forage ñu soññ leen ci ak jéego yi nga xam ne bëgg nañ ko. Entreprise bi nga xam ne moo yor assainissement Touba, ndax nguur bi defoon na ci jéego ba tàmbaloon na liggéey bi, waaye liggéey bi xaw naa yéex tuuti. Ñoom itam ñu ngi leen ci soññ.
Napp bi na muy gën di yéegee, li ni mel daal di andi njàqare ci askanu Touba mu koy xamle.
Forage bi ñu ci defoon daaw war nañoo góorgóorlu ba defaat ko ndax bu ñu ko defut rek xam naa ne ren yi génnaat dana métti, ndax napp bi dem na ba dugg na kër Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mel na ni ñu yokkoo jéggi na dem te léegi daaw ak.
Ci kàddu gouverneur région bi, ci wàllum ndox mi, juróomi forage yu yees ak yeneen i dispositif namm nañ koo amal. Ibrahima Fall.
Forage yaa ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi dox. Am na yeneen yu bees yu war a def, fexe ba population aussi root réservoir yi bien avant màggal.
Ak nawet bi nag, waa ONAS daañu def lépp li ci war ngir xeex inondation yi.
Xam nañ ne bassin de rétention pour nga def ko ci ba mu pare, waaye comme niñ defoon daaw ko def ren, def fa benn système de pompage.
Lu jëm ci wàllum wérgu yaram, dispositif bi daañu ko renforcer, naka noonu wàllum sécurité itam, ngir rek màggal gi nga xam ne namm nañ koo amal 3 fan wala ñeenteelu fan ci weeru septembre daal di mucc ayib. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Ci ndaje mi, kilifa gi di xalif porte parole xalif général kulu murit Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr yeggee président Macky Sall ngërëm ak cantuk ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom kilifa gi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, ñu teewlu kook soxna Alimatu Sarr.
Kon nag gouverneur, ñu ngi lay nuyuwaat, di la yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm ci sa kilifa yi ngi teew yëpp, tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur, premier ministre ba àgg ci président Macky Sall. Di ko yóbbante nuyoo sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam, ndax ni ko sëriñ bi di seere rek te wax na ko ko alxames ji weesu rek muy dégg mu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla suñu borom gën ko dimbale ci ay kanamam. Xamal ko ni ne ko sant naa la, gërëm naa la, ndax cër bi mu sédd ci boppam, ndax nit mën na seet weesu lépp lu mu yëgal na ko te loo ko ci am def. Loolu sëriñ bi sant na ko ci kilifa moom ci loolu. Jiitu bi fi nekk itam jëpp yitte joo xam ne mos ko wax dara jëm ci dëkk bi wala mu jëm ci njaboot wala ci taalibe bi, lépp lu ci man def na ko, lu ci mën tam jéem na ko ba sëriñ bi xam ne def na ci kàttan. Kon nag sëriñ bi nee na wax na ko keroog muy dégg, nee na ko dégg gi ma ne dénkoon Sëriñ Tuubaa daal wóor na ma ne lii nga am moo la ko may. Loolu nag jàpp naa ne kenn mënu ko su kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ci mboolem li nga xam ne mas na koo defal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi wala mu defal ko Sëriñ Tuubaa ci njaboot bi, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa fay doon jotam mu jëriñ ko ci àdduna, jëriñ ko.
Nekkoon kilifa gu tedd gi Serigne Bassirou Mbacké sëñ Abdoul Khadr doon yeggee jotaay gi cant ngërëmu xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bachir ci président Macky Sall. Ci gàttal, mu jàpp ne musu ko tànqamlu. Ñu waxtaanee leneen, Afrique Sahel ak ñii di askan wi ñu bari ci ñoom daanaka 100 yu jël 40 yi ñoom daanaka romb nañ ak ñàkk sax. Moo waral waa Oxfam ak WIDAF ci ndaje di fàttali gouvernement yu Afrique ci Sahel bi seen wareef ci wàccoog seen i engagement ba askan wi di mën a jot ci li gën a néew ci service yi nga xamante ni danoo gis ak wuute ci mbir yi, maanaam ñi jot ca ñee jotunu. Leeral li Mamadou Oumar Ba.
Oxfam ak ay partenaires dañoo taxawal ay stratégie ngir fexe ba Sahel inégalité yi fi nekk ñu dakkal ko ba mu jeex tàkk. Alice Diba, Sahel activiste.
Buñ ne inégalité nag, li mu ëmb bëri na. Bi ñuy def forum bi, li ko tëj mooy lancement benn campagne buñ tuddee Service essentiel pour toutes, il est temps. Campagne bi, li ko tax a jóg mooy fexe ba politique publique yi ñu def li nga xam ne moo di plaidoyer, comme ça ñu mën cee jël en compte li nga xam ne moo di santé des jeunes filles, mais également l'éducation des jeunes filles. Ndaxte protocole de Maputo mu ngi fêté d'ailleurs démb li nga xam ne moo di 20 ans. Protocole de Maputo dafa jël en compte li nga xam ne moo di éducation des filles ak également santé des filles. Léegi ñu fexe ba ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ñu jël ko en compte, moo tax ñuy def en ñu mettre en place une campagne de plaidoyer.
Professeur Ndioro Ndiaye di coordonnatrice du réseau francophone pour l'égalité femmes-hommes, moom nag mu ne état yi dañoo war a appliquer li ñu xaatimoon di convention Maputo.
Il s'agit d'évaluer la mise en
Dañoo war a xayma loolee ñuy woowee protocole de Maputo ci gouvernement yi nga xamante ne ñoom ñoo ko sooke ba noppi xaatim ko. Waaye nag ñépp xam nañ ni doxalin bi moom jaarul yoon. Ci kaw loolu, campagne bi li nga xamante ni ñoo ngi koy amal ngir daal di ñaax nit ñi, bu ko gouvernement yi dooleeloon tuuti rek ñu daal di ñuy puus dugal ci seen loxo bu baax, dinañu gis kon mbir mu doy waar, ndax loolu kat dina dooleel campagne bi bu baax a baax.
Que les jeunes lancent dans la région du Sahel.
Protocole bu Maputo di jagleel place bu mag ngir ak yelleefu jigéen ñi lu jëm ci secteur éducation ak santé. WIDAF ak Oxfam taxaw temm ngir état yi nekk ci Sahel jëmmal ko.
RFM Sport. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek CAF di Confédération africaine bu football di amal ab lël ni ki tey ji foofu la ca Abidjan. Gulet nag mu fay daal di am. Côte d'Ivoire googule nag ñoom ñoo fas yéene dalal li nga xam te ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ni ki déwén. Waaye tey jii ci ndaje goo nga xamante ne ko daal di amal foofu la ca Abidjan, waa CAF danañ ci daal di kon ba profito ngir amal tirage au sort phase de poule li nga xamante ni moo di Coupe du monde 2026 ci li jëm ci wàllu qualification zone Afrique. Jàppaleen nag yëf yi dañ ko daal di tëral amal ci ay chapeau. Chapeau gu nekk nag dina am ki nga xam ne moom moo ko daal di jiite, moo di ñii may waaj a lim te duñu tase seen biir. Sénégal moom tête, maanaam tête de chapeau la, ànd ak seeg Côte d'Ivoire, Nigéria, Algérie, Cameroun, Tunisie, Mali, Maroc ak Égypte. Nu mënti demee, équipe yooyu ma jot a lim duñu tase ci nga xamante ni daal moo di yooyu les qualification Coupe du monde 2026. Loolu nag ñu ngi ko tëral gannaaw classement FIFA bu mujj bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal. Juróom-ñeent yi nga xam te ñoom ñoo raw fii nii ci Afrique, ñoom ñoo daal di kon bokk tête de chapeau. Leneen li nga xamante ni mën nañu ko wax itam ci xibaaru tàggat yaram moo di wàllu football fii nii ci Sénégal ak quart de finale Coupe du Sénégal bu ci mujj. Démb la ñu ko doon amal ci stade Iba Mar Diop, diggante Jaraaf bu Dakar ak AJEL bu Rufisque. Jaraaf nag moo ko daal di daan 1 bal ci dara, daal di ko éliminé. Bitu Jaraaf ko dugal moo di Pape Moussa Ndiaye. Ba match amee 8 minutes la jot a dugal lu ni mel. Ki di leen di tàggat nag waa Jaraaf moo di Abdoulaye Guèye. Moom jàpp nag équipe bu Rufisque bi équipe bu baax la, ndax la mu leen indil ci ay jafe-jafe bëri woon na, waaye ci mujjantal mujj nañ ko kon bokk lijjanti. Ñu déglu ko, Abdoulaye Guèye di entraîneur bu Jaraaf, ci micro Moustapha Fall.
Match bu métti la ñu joué. Maa ngi koy wax avant bi ñu préparé match bi ak bi match bi jeexee, nee naa match bi gën a métti ci saison bi moom la ñuy joué. Soo moytuwul tey ji naxuma moom moo am, parce que xam naa AJEL nekkoon na Tëngéej, dañ doon entraîné côté bi ñoom, après 10 heures ñu entraîné. Je pense que gis naa fa ay joueurs yoo xam ne bi ma leen fay gis, gisoon naa seen potentiel si ñoom. Tey wane nañ ko. Voilà, après li ma bëgg, li ma waxoon xale yi nag moo doon ñu joué bu baax ba pare gagné. Amuñu ñaar yëpp, am nañ victoire bi, moom moo gën a important, gagné pour continuer course bi ci coupe bi. Waaw, continuer bi moom tey moom dañ koy sànni fële, parce que tey ji ñun 9 minutes yu baax la ñu def poussé. Waaw, parce que bi ñu leen waxoon nañ leen 15 minutes yi il faut ñu attaquer leen, bu ñu mënee dugal dugal, ñu dugal avant 15 minutes yi. Après bi ñu dugalee yëpp, après AJEL moo yor bal bi. Ah, AJEL moo yor bal bi ci match bi yëpp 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 yëpp. Moo tax mooy li ma la sànq, mooy moo tax match bi gën a difficile ci saison bi tey lañ ko joué. Je pense que fii lay yem, yeneen yi mën a yomb, parce que tey ji AJEL bu égalisé woon gagné ñu, daf ko mérité. Heureusement que ñun sur le plan défensif am nañ taxawaay bu baax pour gagner match bi. Loolu moo doon l'essentiel bi rek.
Taban Dieng moom moo di tàggat équipe bi nga xamante ni moo di AJEL bu Rufisque. Moom nag gannaaw ba mu ñàkkee, fi mu toll nii ay gëtam mu ko daal di teg ci dernière journée Ligue 2 bi, ndax jàpp na ba ca amee ndam war naa mën a kon bokk yéeg ci li nga xam ne moo di Ligue 1 bi, te loolu bokk na ci li ko gën a yitteel. Ñu déglu ko ba tey.
Waaw, am na lu ñu metti ci défaite bi, mais dans l'ensemble c'est am nañ satisfaction parce que dañ doon jouer équipe bu mag muy Jaraaf, muy fekk sek di ko jouer à l'extérieur. Mu nekkoon match boo xam ne vraiment am na lu bari lu positif. Créé nañ pas mal d'occasion, mais vraiment dañ manqué woon chance moo tax dugaluñu. Mais dans l'ensemble vraiment sant nañ si Yàlla bu baax.
Nga def match bu baax, mën nañ xam lan moo tax nga ñàkk tey?
Waaw, dañu raté ay occasion yu bari rek parce que ay xale lañ ñu xaw a yàkkamti raté ay occasion, mais dinañ gën a liggéey si côté boobu pour gën a progresser parce que xale yi ñu yor yëpp ñoom ren la ñuy doog a jouer Ligue Pro, la plupart aussi ren la ñuy doog a jouer senior, mais sant Yàlla bu baax rek.
Dimanche nga am match Capital ak Thiès FC, est-ce que yaa ngi am nga conscience enjeu match bi?
Waaw, kooku lépp dañuy jël TSM ñu tekk su loxo, jéem a gagner largement à domicile pour monter en Ligue 1, incha Allah.
Mi ngi noonu kon, moo di bëccëg bu mujj ci Ligue 2 bi, danañ ko daal di amal kon bokk niki week-end bi ci lu jëm nag ci demi-finale Coupe du Sénégal senior. Jàppale ni le 19 ak le 20 juillet lañ ko fas yéene amal. Guédiawaye Football Club moom dana tase ak Jaraaf mi nga xam te ne moom moo daal di kon bokk éliminé AJEL bu Rufisque. Beneen demi-finale bi itam danañ ko daal di amal ci diggante ñaari équipe yi nga xamante ne daanaka région de Thiès lañ daal di bokk, moo di Amitié FC ak ñii di waa Stade de Mbour, Alaaji Assane.
Jërëjëf sëñ Cheikh, Coupe du Sénégal daan na gën a xumb ay jamono nii de. Waaw, ba ci final bi. Président ñëw teew ñaa jëmmal mbir yi.
Ma nga noonu daal.
Spectateurs yi naka noonu, mais Sénégalais yi daal.
Baaxoon na ci, ci surtout que léegi boo xoolee football bi dafa gën a dox.
gis naa ni Ah mais Jot nañu dellu si ci.
dafa gën a dox, c'est le moment ou jamais. Voilà, c'est le moment ou jamais.
Waaw, topp rek championnat Europe yi rek yéen tamit ah kenn.
Ma nga noonu, waaye football local ñu ciy wax nag te mu ngi dox. Te mu ngi dox Mu ngi dox wax dëgg Yàlla.
mu ngi dox. Feeñ na ci xale yi.
Public bi ñëw na, football bi spectacle bi ngi commencé ñëw.
Très bien.
La ca des rek mooy sponsor yi ñëw jàpp ci ak état bi tamit def li ko war.
Xam naa école yi formation bi ci la. Yokk na qualité bi.
Ah kay.
Mu ngoog.
Ma nga ca.
Jaajëf jaajëf.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi ak soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. Ñetteelu édition Caméra 72 jeex na démb. Activité bi nag ñi ko doon taxawal nee ñu bilan bi am nañ ci kontante. Diirub 3 fan yëngu ci wàllum caada bàyyeekoo Dakar ak yeneen i réew teewee nañu ko. Bénin ak RDC ñoo nekkoon ak gan yi. Ñu ànd ceeg Seydina Bilal Niang.
Ñetteelu ko édition Caméra 72 te ñi ko organisé di Production artistique et culturelle d'Afrique, ñoom ñi le di ci tirer ab bilan bu baax. Alioune Diop mooy administrateur u PACAF.
Mun naa ne daal am naa mbégte gannaaw bi ñu jeexalee ñetteel bi yoonu Caméra 72, les journées documentaires artistiques de Dakar, ndax li ñu programmé woon yëpp wane nañ ko, film yi, waaye itam li nga xam ne mooy renforcement de capacité, maanaam yokk njariñu journaliste yi ci wàllu liggéey bi, def nañ ko ak koo xam ne doomu Bénin la, Bénin la jógee, Dorothée Daño. Donc loolu ma am ci ndam, am ci contentement bu baax comme niñ koy waxee.
Moom mi le di ñu xamal seen ko perspective.
Perspective yi, dañuy xool nu ñuy doxalee pour 2024. Liggéey bi tey lay tàmbale, boo paree rek yaa ngi song liggéey bi pour déwén, mais dañ am jotu def bilan quand même ak équipe bi ak ñeneen ñoo xam ne dañ ñu wër, dañuy conseiller tout le temps. Soxla sax ñuy feeñ ci équipe bi, mais tout le temps dañuy jokkoo ak ay nit. Dinañu gis ne souvent daf ñuy éviter ay erreurs yu bari. Moo tax ñooñu ñëpp dañuy waxtaan ak ñoom pour ñu xool fa ñu jëm.
Koumba Jaxate Mar nekk journaliste daal di réaliser ab documentaire duppee ko La plume et la caméra, di ci sargal Ousmane Sembène, di ñu xamal li mu liggéey.
Li ma si gën marqué mooy dayo ak doole bi nga xam ni Sembène li mu liggéey am na ko, li mu liggéey ci littérature mooy mbind mi, ak li mu liggéey ci cinéma, parce que boo xoolee œuvre Sembène dafa bari te am solo si lépp nag, te loolu dafa tax sax mu interpeller peut-être jeunesse bi, wan leen ni nit lu mu metti metti war nga góorgóorlu nekk ku résilient.
Ay kilifa ci wàllu aada ñëwoon nañu fekkee ñetteelu ko édition Caméra 72 jóge ci réew yu fasantikoo.
Jërëjëf Bilal. Film éternel bu réalisateur sénégalais bi di Abdou Lahad Wane daañu ko tekk ëllëg. Film bi di waxtaanee thème yu bëri: wàllum mbëggeel, lien de famille, wàllum espoir, don de soi ak yeneen. Projection bi dina am ni ki ëllëg ci ngoon ci canal Olympia. Li moo nekkoon seen chronique culture, di daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tànn ba tànn jeex, tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat moo ci gën a mit. L'Observateur nañu ko weddi laajal Macky Sall mi waa këram yi nee na leen tànnal ku leen jiite. Mbir yi du yomb ci moom, ndax donte gaayam yi nee nañ ko koo tànn doy nañu, terewul ñi bëgg Macky Sall tànn leen bari na. Am na ñu ko bëgg ba fësal ko, am na ñu ko bëgg toog noppiwaale ko, te ñoom ñëpp L'Observateur nee nañu bu Macky Sall defee lu bokkul ak li ñu bëgg, bu boobaa danañ leen dégg. Dégg nañu Abdoulaye Diouf Sarr mu ne bëgg na. Am na ñu bëgg président jiital Amadou Ba. Ci jamono joojee gis nañu président.
Conseil économique, social ak environnemental, mu di Abdoulaye Daouda Diallo, muy xàll aw yoonu boppam di teg ay stratégie ba mu jaral ko mu solo dàllam di defi tournée ca kër kilifa diine yi ca Fuuta. Ci ñi bëgg a wutu Macky Sall, L'Observateur nee nañu ñoo nga ciy dégg meneen Amadou mu bokkut ak Amadou Ba. Amadou Hott la, envoyé spécial bu président de la République ca BAD. Borom Alsar di Mamadou Racine Sy, L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne bari na ñu fare ci secteur privé bi ñoo xam ne li ñu bëgg mooy parrainer ab candidature am. Président Macky Sall mi war a tànnal gaañi candidat, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne su moytul doy nga ñu gi ko gaañi wax piège la nar a doon ci moom. Li ñuy ragal mooy Macky Sall am ku mu tànn am ñu gedd. Témoin mi ko bind teg na ci di laaj est-ce que du ci élection présidentielle yi 2024 yi ci la APR nar a doxee tas. Walf Quotidien nañu li jig waa Benno Bokk Yaakaar mooy Macky Sall tànnal leen candidat boo xam ne ñoom ñëpp dañu cey juboo, waaye su Macky Sall imposé ab choix am, ñi ci àndul buñ ko waxul ci kaw it mën nañoo xajamal cere ji ci suuf, maanaam saboter campagne bi ngir yàqal ki Macky Sall di tànn. Tànneef lit Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne du yomb ci Macky Sall ndax bari nay candidat: Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Candidat bi Macky Sall di tànn, ndax su ko tànnee dana ko jàppale ci campagne am ngir mu falu? Source nañu lu mën a nekk la, waaye Macky Sall dafa teg ay conditions. Nee na waa këram yi bu ngeen féewaloo tasaaroo, kenn ku nekk ci yéen féel yoonu boppam, bëgg a ber làngoog boppam, bu leen xaar mukk ci ma leen di baatalal campagne, ndax am naa mat gu toll ne duñu liggéey li ñu liggéey ba yegg si fii may dugal sama tur ba may dugal sama jëmm ci combat boo xam ne biir na ma péng ne da ngeen koy ñàkk. Booloo leen su ngeen bëggee ma jàppale leen. Ñi jàpp aw turam nañu xàmmee kanamam. Anta Babacar Ngom Diack, doomi Pape Babacar Ngom ji, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool: Tribune, La Sénégal, Le Témoin, L'Observateur, Quotidien, Walf Quotidien ak Enquête yéenekaay. L'Observateur bind ne Anta Babacar Ngom Diack samp na am dëndëm, nee na candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm 25 février 2024. Ci déclaration bi mu def moom présidente bu mouvement alternative citoyenne ànd liggéey sunu Sénégal, ma nga fay leeralal li tax mu doon candidat ci élection présidentielle yi, di fa leeral it li mu namal réew mi ak waa réew mi bés bu déggee madame la présidente, ba di fa xamle ne bokk ci luy doxal réew mi bëgg-bëgg la bu mu màggale moom Anta Babacar Ngom. Enquête dina kay tudde ko profession de foi. Ci xët mu njëkk La Tribune mu fay wax ne doonul candidat bu ñëw ngir di def ba defaat li ñu fi def bu nuppi. Nee na li ko indi mooy tabax lu wér ànd ko ak ñëpp. Barça wala Barsaq di mbëkk mi jaaxal ñëpp. Libération mi ngi ñuy wax jéyee jeneen ju mu jur ca Ndar. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Gaalu loo ca gu yaboon ni nit sa bëggoon a mbëkk dem Espagne moo am problème mu moteur ba këpp keroog àllarba ay boor yi 5 heures du matin ca bël ba ca Ndar. 50 doomi aadama ak juróom benn ñoo ne woon ca gaal ga. Am na juróom benn nit yu ñu seppee seenu néew ca géej ga, am na ñeent ñu jot a sauvé. Bu weesoo ñooñu, yéenekaay bi nee nañu ña ne woon ca gaal ga yépp kenn xamul fan la ñu féete jamono ji. Les Échos bind ne mbir yaa ngi gën di doy waar ndax ñoo ngi wax ñetti gaal yu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, te ñetti gaal yooyee ba léegi kenn gisu leen. Ñu gis ci L'Observateur ab enquête bu mu xëy def ci immigration clandestine gi. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne bi at mi teroo ak léegi, maanaam ci 2023 gi, junni doomi Sénégal yegg nañu ci Espagne te ci géej gi la ñu jaar. Am na 703 personnes yu ñu arrêté, ci ñoom 47 convoyeurs ca la ñu bokk. Limub doomu aadama yi jëloon gaal gi doon dem Espagne te mujj réer ci géej gi, L'Observateur ne nañu ba léegi kenn mënu laa wax ñaata lañu.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, bilan bi gën a diis léegi ci juróom-ñaari bakkan yu rot ñeel suux ak gaal gi ca bël ba ca diwaanu Ndar. Àndoon nañu ci ak Ousseynou Diop ni mu ko waxee. Am na it ñeneen ñu nu gisagul ba tey ci nekkoon ci gaal googe. Dinañ wéy di ci ànd ak yéen ci lépp ci xibaar ca Rousset. Bokk na ci it ñeel suuxu gaal googu ak ngan gu fa ministre intérieur war a amal ci kanam tuuti, Antoine Félix Diome, foofu ca diwaanu Ndar. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, président bu regroupement nappkat yi Sénégal Moustapha Ndiaye moom la mu gis mooy napp gee dee waral ñenn ci borom gaal yi jublu ci wàllu yóbbee gi ci yooyee anam ñu fàttali yu dëppoowul benn yoon ak yoon. Wàllu xibaar bokk na ci it ay digle yu njiitu réew mi président Sall démb ci premier ministre Amadou Ba ngir ñuy gën a may gët lu jëm ci wàllu lii di xeex beeg waame gi. Liggéey yenu ci sumb ak fan ci toll na koy di amal ay ndaje ay bés bu ne. Wàllu saxaar gi naka noonu, ginnaaw ba TER bi teere jee fële ci AIBD, léegi saxaar gi jógee diwaan ak diwaan la bëgg, rawatina bu Ndakaaru ak Tamba, ñu gën a may gët boobu liggéey ak tolluwaay yi. Màggal geeg waajal gi édition 2023 CRD bu ñu ci doon amal démb ci Njaareem, kilifa yi la ñu gis mooy ci wàllu liggéey bi ñeel assainissement ci diwaan gu tedd gi Touba Mbacké ak yeexite da caa am, donte kilifa yi daal dinañ fa joxe digal ci lu jëm ci taxaw ca na mu waree ba fi léegi màggaluk Cheikhul Khadim gi incha allah ca ndorteelu weeru sàttinbar lépp jaar ci yoon. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Yacine Pouye, ñu koy gërëm bu baax. Ci kanam tuuti ñu àndaat ak yéen incha allah ci penco.